Salaamaaleykum soxna May, maa ngi lay nuyu, di nuyu mekk mbokk téléspectateurs yi nga xam ñoom ñoo ñuy suivre à travers votre plateforme. Donc di leen jox seen wàccuwaay, di wax man maa ngi tudd Sora le révolutionnaire, nekk coordonnateur JPS Yeumbeul Nord, nekk trésorier général bu JPS départemental de Kër Massar. Donc maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebee.
Am na solo. Balaa ñuy xuus si li nga xamante ne mooy émission bi, di leen fàttali ni émission bi, rendez-vous bi, entretien spécial la. Kon tey suñu entretien bi ñu ngi ko jagleel ki nga xamante ne mooy Sora le révolutionnaire. Sora, balaa may sori, mais lan moo indi turu Sora le révolutionnaire? Parce que tamit daa mel lu yaa lu yaatu la, lu màgg la ci ni ma ko déggee.
Waaw, turu Sora bi yàgg na, mais révolutionnaire bi moom, c'est une longue histoire. Je pense que Guy Marius Sagna moo ma ko tuddee woon, moo ma tuddee woon jeune révolutionnaire. Ay 2021, 2022 la woon. Donc c'était des moments très difficiles, ñu nekkoon doon xeex ak Macky Sall. Donc comme si là-bas maa fa gënoon nekkoon jeune, maa fa gënoon nekk jeune, et comme idée yi nga xam ne moom lañ am, à chaque instant bu ñuy waxtaan, on participait, lépp lu ñuy def dañ ci doon bokk. Donc moom moo ma doon woowee jeune révolutionnaire, jeune révolutionnaire. Ba tey affaire yi dem nag ba mujj gi suñu tur ñun aussi ñu yokk ci Sora le révolutionnaire, moo dem ba agsi fii nii. Donc foofu la jógee dem ba, mais man en réalité maa ngi tudd Mansour Diop, mais instant yi ñëpp Sora le révolutionnaire dañ xam, tur bi foofu la jógee.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni rek mbokki téléspectateurs yi, yéen a ngi seetaan seen émission entretien spécial. Tey nag, comme mu leen ko waxee ci tàmbali bi, tey Sora le révolutionnaire lañ dalal. Sora, ñu ñëw ci département bi. Mën nañu wax ne émission bi moom 90 % c'est politique. Sora, ku ne xam na Ousmane Sonko jamono ji, gis ngeen sortie yu muy def. Mais Kër Massar fii la déclaré woon gasa gasa bi, muy meeting bi nga xamante ne fii la président Diomaye taxawoon ne kii la ñuy fal, kii la ñuy aar. Kër Massar, politique Kër Massar bi nga xamante ni moom la ñuy dégg ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci département bi ak yëngu-yëngu yu ci am, looñ ciy wax? Parce que bëri na ay problèmes yoo xamante ne détails yooyu war nañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Pourquoi loolu?
Waaw, Kër Massar nag dafa nekk département bu mag. Peut-être département bi mu doon, li ko tax a mag nekkul dafa njëkk ci département yi, parce que bokk na ci département yi mujjee sosu. Mën naa ne moom mooy dernier département Sénégal, mais dafa nekk département boo xam ne politiquement, socialement dafa am solo ci Sénégal, day peser lu lourd. Donc boo xoolee sur le plan politique, depuis biñ ko érigé en département, force politique yëpp dañoo defandoo assaut, ñoo di xëccoo le département de Kër Massar. Boobu tamit fekk na ni Pastef les patriotes de Kër Massar amoon nañ doole te yàgg, fekk na ñu commencé woon nekk ci département boobu, département de Pikine la. Pastef ci la réorganiser dooleem, réorganiser communication, jël département de Kër Massar, investir fi, di si def lépp loo xam ne war na ko fay def sur le plan de la communication, sur le plan politique et social. Donc loolu moo tax ñu dem ba bu ngeen xoolee bi ñu ko defee, bi ñu defee Kër Massar département, première élection yi ñu organisé moo doon les élections locales. Autant c'était coalition Yewwi Askan Wi. Boo xoolee boobu te Pastef mi nga xam ne mooy les patriotes, ñun ñoo jiite woon coalition boobu. Dañoo gagné dans les six communes, dañoo gagné les cinq communes, ba pare gagné conseil départemental bi. Prochaine élection yi ci toppoon mu doon élection législative aussi, on avait des candidats comme Bara Gaye et beneen maire bi, maire Fatou si je me trompe pas. Boobu aussi dañoo remporté waat élection yi. Si boobu aussi c'était toujours avec Yewwi Askan Wi. Biñ ci jugee aussi, élection yi ñu demaat mooy élection présidentielle. Yooyu aussi Pastef dafa ñëwaat remporté waat élection yi à main levée. Élection yi ci toppaat mooy élection législative yi ñu jàll, Pastef dafa remporté waat élection yi. Loolu day wane ni Pastef département Kër Massar, Pastef bu am doole la, parce que bi ñu defee Kër Massar département ba tey, Pastef mosu fee perte élection. Élection yëpp moo koy gagné dans toutes les communes. Benn commune lañ ko fi mos a gagné sa, te boobu c'était les premières élections, muy Malika. Sinon commune yëpp Pastef moo koy gagné. Donc loolu day wone Pastef ni muy investir ci département de Kër Massar, la JPS départementale de Kër Massar ni ñu activé, nekk ci service su projet bi. Loolu rek lay wone.
Waaw, man bu ma déggee say wax, sa biiri kàddu, yaa ngi naan depuis 2021 ba léegi élection yi ñu teg Pastef moo koy gagné, mais bul fàtte ni 2021 amoon na coalition.
Moom mës a nekk doole gi boot coalition yooyu. Loolu histoire moo ko wone, parce que tey histoire moo wone ne Pastef moom seul Mooy le seul parti politique bu dem élection législative am 130 députés. Loolu mooy histoire moo wone ni Sénégal ñi doon ànd ak Sonko yëpp, Sonko moo leen doon boot, te ñoom musuñ koo bañ. Képp koo xam ne taxaw nga ni yow kat Sonko bootu la woon, biñ demee ci ay élection, ñoom ñi ko daan wax def nañ seen coalition, biñ demee am parrainage rek problème la, mënuñoo am sax zéro virgule nangam pour cent. Donc loolu ñun wax nañ ko, mais histoire moom moo ko dëggal. Pastef ñi mu mës a àndal ci coalition yëpp, je pense que Pastef moo ciy perte, mais ñoom mosuñ cee perte, parce que Pastef moo ciy def dooleem, moo ciy def jeunesse am, moo yor ay militants, moo am discours bi. Donc lépp lu mënti am, Pastef moom, loolu c'est tellement naturel que Pastef moom mooy nekk leader de coalition bu mu mën a am. Loolu moom c'est la pure réalité.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ba léegi rek yéen a ngi suivre seen télévision Suñu Média 24. Tey nañu dalaloon Sora le révolutionnaire. Comme ni ñu leen ko waxee, Sora, dañuy daal di xuus si beneen question. Di la wax ni Pastef bu Kër Massar, problème bi bëri na trop, bëri na ay camp, ay clan yoo xamante ni bu tayee ñu ngi dégg ñi ànd ak Waly Diouf Bodiang, bu subaa ñu ngi dégg ñi ànd ak docteur Seydou Diallo, wala sax ñi ànd ak ki nga xamante ne mooy honorable Marie Ange. Sora, loolu looñ ci leeral? Est-ce que yow sax amul camp woo far?
Pastef mënul am camp, parce que Pastef benn leader la am, muy le président Ousmane Sonko. Waxuma la Pastef, mais Sénégal sax laay wax, benn leader la am, muy le président Ousmane Sonko. Maintenant nag am na loo xam ne c'est légitime et c'est normal, politique moom mooy doxee noonu. Mais ñun Pastef am nañ chance boo xam ni ak lu mënti xew, ñëpp ci ginnaaw président Ousmane Sonko la ñuy topp. Bu Ousmane Sonko waxee wow na, ñëpp naan koŋ. Bu nee tooy na, ñëpp naan koŋ, ñëpp naan wow na koŋ. Donc instant bi ñun lu ñu mën a wax mooy sur le plan politique, Pastef départemental de Kër Massar ñu ngi liggéey, ñu ngi investir sur le terrain, ñu ngi def ay massification, ñu ngi def ay activités politiques. Loolu nag boo koy def, dafa fekk ni mënuñ koo def ñun kese. Ñun la JPS dañ koy def pour le parti. Dafa yenu maanaa nag buñ koy def ay nit yoo xam ne tey dañ fee nekkal le président Ousmane Sonko, parce que le président Ousmane Sonko loxoom mënta jote fépp. Te comme Yàlla dogal na am na ay nit yoo xam ne ñu ngi fii ci département bi nekkal ko fi, c'est très normal que bu ñuy def ay activités politiques, ñooñu ñëw jàpp ci. Donc ku mel ni DG Waly Diouf Bodiang, avant muy nekk DG dafa yàgg jàppale département Kër Massar ci activités yu ñuy def. Docteur Seydou Diallo pareil, Maman Marie Ange pareil.
Attends, ñu bëri ñu ngi naan Waly Diouf Bodiang bi mu nekkee DG, mu mel ni port bi daal moom daal da koy jël daal ci def lu ko neex. Loo ci wax?
Mais loolu mënul nekk, parce que am na ñoo xam ne tamit dañoo xamul Waly. Waly Yëmbal la dëkk, man ak moom ñoo bokk benn commune, Yëmbal Nord la dëkk, dëkk Asecna. Donc département Kër Massar la mës a militer, mu kenn mës koo xam mu militer feneen. Port bi nag dañ ko jox pour muy liggéey. Je pense que résultat yi, chiffres yi ñoo koy wane. Je pense que pour cette année rek, port bi moo jël meilleur port en Afrique de l'Ouest. Donc comme nag cette année ci port bi moo jël meilleur port en Afrique de l'Ouest, loolu day wane ni Waly mu ngi liggéey, mu ngi def ay chiffre d'affaires, te loolu la état bi di xaar ci moom. Ñi nga xam ne ñoo ko fal, loolu la ñuy xaar ci moom. Ñun luñ koy ñaanal mooy na réussite, luñ koy ñaanal mooy liñ koy yen na ko gën a attan, mu gën a mën a réussir, incha Allah.
Ba léegi rek Sora, duma génnagum Kër Massar. Côté coordination départementale bi, nee nañ Seydou Diallo mooy coordonnateur bi. Ñee nee nañ nag Waly Diouf Bodiang moom dafa bëgg fokkati wala xëccoog Seydou Diallo coordination bi. Ba ci élection législative yi passé, gis nañ ci tamit ak ay détails yooyu tamit, yaakaar naa ni war nga cee xam lu bëree bëree bëri. Looñ ciy leeral?
Est-ce que man xam naa ci dara?
Non, département bi jaxasoo. Isa yow doo booy Waly wala booy Seydou Diallo? Xaw ma fo, xaw ma daal booy kan nga.
Booy Sonko la.
Mais Booy, non, booy Sonko am na, mais si département bi booy kenn am na.
Xam nga ñun ay pro Sonko la, nous sommes les radicaux. En fait ñun suñu ay relation, par exemple man sama relation ak Waly Diouf Bodiang, c'est quelque chose de très naturel, parce que nit aussi boo nekkee ci Olof Ndiaye dafa wax ni ñi bokku teen ñooy lonkoo, ñooy lonkoo ci goj. Je pense que noonu la ko waxee, maanaam ñun ñi mën a bureau ñooy ànd. Man ak Waly Diouf Bodiang nag, li tax man ma jël ko toftal ko sama digganteeg Sonko, man personnellement, mooy dafa nekk nit koo xam ne man je me sens à lui. Buy wax, c'est comme si que man maay wax, parce que ay démarches am dama ko approuvé. Ba pare mu yor jikko boo xam ne man dama bokk foofu, mooy c'est un radical. Man je suis un patriote radical. Donc ñi nga xam ce sont des radicaux, ñoom Sonko point, c'est très normal ma topp ci ginnaaw.
Bu ma déggee li nga wax.
Te naw naa ko.
Yow yaa ngi ci ginnaaw Waly à 100 %.
Man maa ngi ci ginnaaw Sonko. Je pense que déggoo ma man.
Ndax département bi am na coordination boo xam te ni Du ñàkk booy yi ci kaw la ñu topp, mais xëccoo bi ci kaw leader yi, ñun foofu la ñuy waxee. Am na booy yoo xam ni dañoo dem encourager leader bu nekk ci lu muy dox, ñu ànd ak moom fii ci département bi.
Waaw, mais leader yëpp nag ci lenn la ñuy dox, mooy ci lu neex Ousmane Sonko. Te ñun tamit ci ñooñu lañu bokk, ci ñi nga xam ne li ñuy dox mooy li neex Ousmane Sonko. Man mii du ma dox ci lu neexul Ousmane Sonko. Leader yooyu tamit, ñi ma ci xam ñëpp te ma tudd leen fi sànq ba tey, bi si njëkkee Waly Diouf Bodiang bi nga xam c'est un patriote radical, li ma xam ci moom mooy lépp lu neex Ousmane Sonko ci lay dox suba, ngoon, guddeeg bëccëg.
Lu naka rek Ousmane Sonko tamit neexu ko ah.
Déedéet, moom lu neex Ousmane Sonko rek a ko neex. Bañ na ko ba def na benn sortie, mu ne moom ak Ousmane Sonko benn lañ. Je ne sais plus nan la bindeeti woon texte bi.
Waaw, moom nee na mooy Sonko, xaw ma daal, moom daal nee na moom mooy Sonko.
D'une manière plus radicale.
Voilà.
Waaw, moom mooy Sonko d'une manière plus radicale. Man tamit foofu laa féetewoo. Ñun Sonko moo ñu tax engagé wu en politique, moo tax ñuy xeex, parce que dañoo gëm ne bu ñu àndee ak moom mën na defar réew mi. Loolu moo tax ñuy xeex, te incha Allahu rabbi dinañ continuer di xeex ba Yàlla jox ko réew mi.
Da ngeen gëm ni Sonko bu ngeen àndeek moom dina defar réew mi, mais lay wax ñi naan Sonko du bokk 2029?
Non, loolu Sonko tontu na ko déjà, et je pense que loolu le débat n'avait jamais eu lieu, il y avait pas de débat, parce que loolu moom waxu ko am jot la. Comme je l'ai toujours dit, Sonko lu koy teree bokk ci benn élection ci Sénégal, loolu amul.
Am na solo, ñu ngi lay jaajëfal encore. Ñu ngi ci émission bi nga xam te ne mooy entretien spécial, spécial entretien avec Sora. Mais Sora, barki démb wala démb sax moo nekkoon journée bi nga xam te ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko ci la doon rendre hommage martyrs yi. Mu nekk loo xam ni depuis 2021 ba léegi, mën naa ne yow mii sax am na ay victimes yoo xamante ne ñu ngi nekkoon ci prison yi, doon nga leen seeti. Avant may ñëw ci martyrs yi en 2021, yow mi nga xamante ne yaay coordonnateur JPS bu Yëmbal Nord, ñoo doon dundee lii nga xamante ni mooy problème boobu amoon ci réew mi, yéen patriotes yi jàppoon jeunes yi di tëj, dinañu def leen ko.
Waaw.
Am na ci tuuti rek lu ndaw, anecdote boo xamante ne mënoo ko fàtte.
Comme tous les jeunes patriotes, je pense que man mars 2021 bu ñu koy wax, li ma ciy gën a frappé mooy le 3 février 2021, mooy le premier jour bi nga xam ne moom lañ taxawoon buñ kër Ousmane Sonko. Ñun ñu bokkoon ci jeunes yoo xam ne bokkoon nañ ci ñi fa njëkk. Je pense que man sama première arrestation politique, c'était ce jour-là, le 3 février 2021.
3 février dañ la njëkk.
Waaw, mooy premier jour bi affaire événement 2021 yi am, mooy bi ñu ko bëggee jël ci këram, ñun ñu bokkoon ci ñi fa nekk. Je pense que anecdote bi moo fa mën a nettali mooy xibaaru midi bi muy jàll, dafa tombeek man dama bokkoon ci jeunes yi nekkoon ci kanam. Donc far Yàlla TFM bi muy jël ay image, jëlaale ma image yi jàll ci xibaaru midi yi rek, sama téléphone bi di bëgg a fëkk, ku ne di woote. Yow kon liggéey woo sama pap foofu la xam ne nit ñi commencé woo ko naan Sora moo feeñ léegi TFM, moo feeñ léegi ci téléphone bi nekk buntu kër Sonko. Ba sa fet ñu commencé di ma woo. Je pense que loolu moom du ma ko gaaw fàtte, parce que ñu xayaat ci suba ga aussi, si je me trompe pas, c'était Libération xaw ma wala mu nekk La Turbine, ñu def à la une par sama photo bi bokkaale ci. Je pense que loolu moom c'était le 3 février 2021. Loolu mooy li nga xam ne gën na ma cee marqué ba de temps en temps ma koy fàttaliku. Mais au delà de ça aussi, taxawaayu patriote, taxawaayu jeune boo xam ne dañoo yàgg gëm patriote, dañoo yàgg gëm projet bi depuis très longtemps, gëm le président Ousmane Sonko, mës a xam ne liñ ko doon jiiñ, c'était des accusations politiques boo xam ne benn but la amoon, muy tere woon ko, parce que xamoon nañ c'était une principale opposant, une principale adversaire, ñu ne nañ ko tere mu bokk ci ay élections. C'était ça le but de toutes ces manigances là. Ñun amit ñu amoon ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñu waroon am. Moom looloo ñu jaraloon ñu ñàkk suñu liggéey, jaral ñu am ci quatre fois mandat de dépôt. Donc loolu yëpp.
Am nga ci quatre fois mandat de dépôt?
Waaw, man j'ai fait quatre mandats de dépôt. Honnêtement, pour wàllum bourse étudiants yi, man xawma au fond qu'est-ce qui se passe. Li ma mën a wax daal mooy bu fekkee dañ leen a war a fay seen mois de salaire, dañ leen ko war a fay. Il faut que état lijjanti ba xam fan la mën a jaar ba fay leen ko. Mais li ma mën a wax mooy sur le plan social, politico social, parce que aussi réew mi dañoo soxla moo am stabilité heure yi ñu toll, parce que dañoo hérité benn réew boo xam ne maanaam dafa difficile. Ñu fekk benn réew boo xam ne yàlla dette cachée, réew moo xam ne ñi fi jaaroon dañoo sàcc alal gi yóbbu, ñun ñu ñëw toll ci plan de redressement. Donc je pense que ça soit ngay étudiant, Que ça soit ngay mécanicien wala ngay leneen ak loo mënti doon, nga nekk Sénégalais te nga nekk patriote rek, am na lu bëri loo xam ne war nga ko muñ a mën a muñal réew mi. Maintenant, le président Ousmane Sonko, li mu wax leer na. Daf ni moom dafa seetlu ni nit ñi léegi lu waay xew ci dara rek mu tëb ni noo, mu ñëw ni noo, man dañ ma doon, dama doon xeex, kon kenn warumaa def lii, kenn warumaa def lee. Moom il a parlé d'une manière générale que ni warul am kenn koo xam ni maanaam da ngay am dara rek nga ni non, man dama doon xeex wala patati patata. Donc il a parlé de manière générale pour que ce genre de chantage là na jeex, na fi jógee, parce que loolu aussi c'est vrai. Ñun bu ñu xeexee, nekkul Sonko lañ xeexal. Loolu aussi c'est vrai. Mosuñoo xeex pour le président Ousmane Sonko, dañ doon xeex ngir Sénégal. Moom mu daj ci am lu mu ci paye, lu mu ci paye le prix. Ñun aussi ñu daj ci am lu mu ci paye le prix. Bu Sénégal baaxee, ñun ñëpp ñoo ci amee ndam. Donc moom taxuloon ñuy xeex ba lu ñu mett ñu ñëw sippi ko. Moom nag position li mu waxee démb, ñun loolu la ñuy xaar ci moom, te loolu sax moo tax ñu ànd ak moom, mooy que ça soit lu mu mënti xew, mooy na tegu ci dëgg, ànd ak nit ñi ci dëgg.
Na tegu si dëgg, ànd ak nit ci dëgg. Ba tax na dañuy daal di xus si beneen question. Sora, damay ñëwaat tuuti ci côté boobu noonu, ci côté martyrs yi. Gis nañ tamit journée bi nga xam te moom la doon sargal martyrs yi, def na tamit, am na ay révélation yu mu def ci kaw loolu. Mu ngi xamle ni am na ñoo xamante ni ay alliés lañu, dañu def le tout ngir yàq, di jaxase, te ñu ngi seen biir. Kon lan moo tax président Ousmane Sonko xam ne ñii ñu ngi seen biir di yàq, bu bàyyi leen ci ànd seeg ñoom?
Non, je pense que Ousmane Sonko mënta ànd ak kuy yàq.
Mais am na alliés yoo xam ne ñu ngi ci biir coalition Diomaye boobu nga xamante ne jamono jii moo yëngal dëkk bi, te ñun njort nañ ni ñooñu lay waxal.
Waaw, xam nga loolu njort romb na, parce que le président Ousmane Sonko dafa génn affirmer ko en public ni problème dafa am.
Mu ñëwaat waxaat.
Waaw, xam nga loolu kon loolu bàyyiwu leen ci biir, ndax bu leen doon bàyyi ci biir da leen fay bàyyi. Lenn dinaa la ko mën a waxal, muy le président Ousmane Sonko mosul ànd ak nit nga war ko ba pare nga génnee ci ak ndam. Je pense que ànd na fekk ku ne, mais képp koo xam ne ànd nga ak moom, képp koo xam ne ànd nga ak moom nga war ko, yow mënoo cee amee ndam. Ñi mës a àndal ci politique ñëpp, ngor la leen wan ak fulla ak fayda ak fit. Loolu nag, képp koo xam ne yow def nga leneen loo xam ne bokkul ak loolu mu la jaay, Yàlla si boppam moom moo ko wax ci Alxuraan: mënta ànd ak kuy war, mënta ànd ak koo xam ne def nga loo xam ne waroo ko def. Donc le président Ousmane Sonko taxaw na en public à plusieurs reprises, mu wax ñi nga xam dañoo nekk ci biir gouvernement bi te di jéem a jaxase Sonko ak Diomaye. Loolu ñëw na wax ci, waxaat ci. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa Pastef, jël nañ ci ay position yu claire yoo xam ne képp koo xam ne xam nga ne ñun suñuy position claire na, mooy ñi nga xam ne dañ leen a war a dàq ak ñi nga xam ne xajatuñ ci suñu biir. Loolu Ousmane Sonko affirmé na ko publiquement, Pastef affirmé na ko publiquement.
Am na solo. Ousmane Sonko affirmé na ko publiquement, Pastef tamit affirmé na ko publiquement, mais nag ba léegi ñoom ñoo ngi seen biir. Ah, damaa jàpp ni peut-être da see mënul dara. Mais ñu ñëwaat rek ba léegi ci côté allié yi. Gisoon nañu nag après le 8 bi, ba mu defee ay révélation, ku ci mel ni président Diomaye am benn note bu mu def boo xamante ne ñu ni Mimi Touré moo ko partagé, mu jur coow ci patriote yi, ñëpp daw di xotti photo président, di ko tooñ, di indi ay ancien image am yoo xam ne mën nañ ko tuddee manque de respect. Te patriote mooy moo bëgg sa réew. Ba yaakaar naa ni président, même boo bokkul ak moom camp sax, war nga bëgg sa réew, parce que président moo jiite sa réew. Est-ce que jàpp nga ne loolu lu rafet la ci réew mi?
Waaw, man je pense que situation boobu duñ ko juger ci rafet na wala ñaaw na. Wolof Njaay def ni lu yëngu lu ne, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Cas bi gën a tax ñuy wax mooy notre frère Sylla bi nga xam ni moom moo dëkk Saint-Louis. Moom mooy cas bi gën a tax nit ñi di wax, parce que moom moo xotti photo président Diomaye bi, nit ñi di ci wax. Je pense que Sylla dafa nekk un jeune patriote boo xam ni bi xeex jotee xeexal na Sénégal, xeexal na Pastef, def na lépp loo xam ne war na ko def pour Pastef, xeexal na Diomaye, cotiser na ko, defal na ko lépp. Kon kooku tey bu demee bay xotti photo Diomaye, dafa fekk ni dafa am ay actes yoo xam ne moom la Diomaye teg, mu nekk ay actes yoo xam ne c'est des actes de défiance envers le président Ousmane Sonko. Maintenant loolu bu amee, kenn ku nekk ak yow sa degré d'indignation fu mu toll. Am ñoo xam ne bu ñu amee lu leen métti, dañuy def des réactions yoo xam ne mën na heurter nit ñi. Am ñoo xam ne bu ñu amee lu leen métti, kenn ku nekk ak ni ngay manifester say métit. Donc peut-être am na ñoo xam ne sama classe gi am nañ opportunité mën a dem toog ci médias yi génne lu ñu métti. Peut-être am na ñoo xam ne amuñu opportunité boobu noonu. Donc kenn ku ne ak ni nga koy manifester. Mais je pense que ku demoon ba jënd sa xaalisu bopp, jël sa photo président de la République taf ko ci sa néeg, Kooku bañoo président de la République te respecté nga ko. Donc boo demee ba xotti ko rek, maanaam li waral nga xotti ko lañ war a wax, parce que loolu mooy le vrai question. Mais xotti na ko.
Mais est-ce que Jàpp nga ne xotti boobu jaadu na?
Mais xam nga jaaduwul. Photo kenn, non, pas président.
Bureau boo dem du ñàkk photo président muy fa.
Mais moom xam nga defu ko bureau, def ko ci administration, néegam la. Mais li ñuy wax mooy waxuma la xotti photo président, mais Sénégal ñëpp am worma. Sénégalais lambda bi rek, boo jëloon photo xotti ko en public, wax ci li nga ko war a wax, bu la yóbboo cyber ñu jàpp la. Waxuma la ak le président de la République. Y a des lois yoo xam ne ñoom ñoo ko kii, ñoo ko protéger. Donc loolu c'est très normal. Mais man fi may waxee mooy mieux vaut ñu xool li nga xam ne moom la def. Et puis foofu tamit dañuy profité pour jaajëfal leen, parce que biñ ko arrêté aussi, ñun Pastef def nañ ci li ñu war a def, wax ak état bi ba bàyyi nañ ko, may nañ ko liberté provisoire. Donc loolu aussi ñu ngi koy rafetlu.
Man daal gis naa ni ngeen di def président ci réseaux sociaux yi daal rafetul dara. Comme en tant que patriote ngeen nekk ay patriote, président ñun ci liñ fekkee bokk na ci ñuy xeex combat ba mu jaral ko sax mu di bind texte boo xamante ni biñ naree sonal Ousmane Sonko ci lañ ko arrêté. Kon ba tax na patriote yi war ngeen delloo si waat seen xel, parce que loolu jàpp ñu ñun jàpp ñu lu rafet la.
Du ñun ñoo war a dellu si waat suñu xel, président moo war a dellu si waat xelam, parce que yéen ñu ne Diomaye lu ñu boole lu ndaw la. Ñett la.
Lu ndaw lu mel nan?
Ñett moo ñu boole. Ñett moo ñu boole ak Diomaye. Mooy suñu leader, ki nga xam ne mooy leader am di suñu leader ñun, muy le président Ousmane Sonko, dafa taxaw wax dimanche wala samedi, Diomaye génn mardi weddi ko. Loolu mooy premier point bi ñu jiital. Loolu warta am, parce que ki xeex ba jël am réew jox la, même bu ngeen jubóowul en public, war ngeen ko régler ci suuf, mais waroo ko génnee en public di ko défier. Loolu benn la.
Jàpp nga ni ñoom dañoo am problème, parce que Sonko saa bu génnee mu ngi rafetal na maag président.
Sonko li mu wax leer na. Sonko ne, xam nga, Sonko moo ni dañoo am problème. Sonko moo ko wax keroog. Même bu ko waxul tamit, man dama lay indil li ñu jotale ak Diomaye. Ñun waxuma Diomaye ak Sonko li leen jotale, loolu ñoom ñaar la. Bu leen neexee nañ juboo, nañ bokk di bokk lal di fanaan, loolu ñun amuluñu importance. Mais ñun lan moo ñu jotale ay Diomaye? Mooy suñu leader dafa wax samedi ni diw du ñu jiite, ba pare nag teg ko fu leer, parce que diw boobu politique may ko mu jiite ñu, ay loxoom setul, amul benn capacité pour jiite ñu. Bu ñu jiitoo sax.
Mais xam ngeen ne ay loxoom setul, ngeen bàyyi ko seen biir, ngeen dem ba mere ko.
Waaw, may ma ñëw, may ma ñëw. Yi mu boole ba tax mënta jiite Pastef dafa bari. Sonko ni ñun kooku mënuñoo jiite, parce que bis bu ñu jiitee sax, en réalité sénégalais ñoom ñoo ñuy jéppi. Ñu dem lundi, mardi, Diomaye génn défier ki nga xam ne moom mooy son mentor politique. Muy benn. Ñaar, ñun bi ñuy woote suñu projet, dañu ni woon képp koo xam ni justice dafa am sikk sàkk ci yow, wala ñu am rapport yoo xam dañ la épinglé, dañ lay détaché, mettre la au devant de la justice. Muy ñaareel bi, ñu gis ñoo xam ne ay rapport da leen a épinglé wala ñu soupçonné leen, Diomaye di leen di jéem a protéger, naan ay rapports yi kat c'était des rapports commandités. Muy ñaar. Ñetteel bi, dafa am ñoo xam ne dañ leen fee fekkoon ñoo réew mi 60 ans di xeex, jëlee leen fi. Diomaye tey jël Mimi Touré jox ko carte blanche, muy dem di recruter waat ñooñu, di leen boolewaat ci boppam. Ñun yooyu moo ñu jotale ak Diomaye. Yooyu du diggante Sonko ak Diomaye, yooyu ñun la Pastef, ñun ñi nga xam dañoo xeex gëm benn projet politique, àndoon si ak Diomaye, dem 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 ba teg ko ci bopp réew mi, jël projet bi ni ko Diomaye kat projet baa ngi nii, li ñu lii la wax. Ñu dem ba gis ni kii kat mu ngi wàcc projet bi ñu ko jox, mu ngi wàcc li ñu tracé woon, ñu taxaw ni ko suñu frère yow kat dellu sil. Loolu mooy suñu problème ñun. Ça n'a rien à voir ak Sonko, moo problème am ak Sonko, loolu ñoom ñaar la. Mais ñun suñu problème c'est bien défini, te si loolu lañ koy woo, mooy na dellu si waat ci projet bi nga xam ne ñun moom la ñu liggéeyoon, moom la ñu campagne convaincre ci Sénégalais. Loolu rek mooy suñu problème ak moom.
Jërëjëf, si loolu ngeen koy woo. Kon su ma leen déggee mooy Diomaye day jaxasoog régime bi nga xamante ni peut-être ay nitu régime bi la, ba tax na mënoo leen ci jubóo ak moom benn yoon.
Ay nitu système bi ñoo xam ni sénégalais dañ leen a suur ba dàq leen, ñooñu la ñu gis muy recyclage, te ñun d'accord ñu si.
Jërëjëf, ba tey rek ñu ngi ci seen émission bi nga xamante ni moom la ñuy woowee spécial entretien. Ba tax na Sora, damay daal di ñëw foofu. Ba tey rek ñu ngi ci Diomaye Sonko, parce que gis nañu ki nga xamante ni mooy Bara Ndiaye def ay révélation ba ki nga xamante ne mooy CNRA génnee benn arrêté pour lépp rek pour tëj làmmiñam, parce que jàpp nañ ni Bara Ndiaye mi buñ ko bàyyi dina wax lu ëpp. Révélation yooyu noonu, jàpp nga ni lu am la? Parce que nag lu rëy lay wax de, demoon na sax ba wax Maïmouna Ndour Faye Diomaye daf ko jox passeport diplomatique. Mu nekk ay révélation yoo xam ne bu dee loo xam ne lu amul la dina metti ci moom, waaye bu dee lu am la dina doy waar trop jamono ji, ndax xam ngeen ni Patriotes yi ak ki nga xamante ne mooy Maimouna Ndour Faye mosuñoo juboo ndax am nañ ay problème. Diomaye, est-ce que war na mën a def loolu ci kaw mu nekk membre parti Pastef, parce que moo nekkoon secrétaire général bu parti Pastef, su ma juumul?
Mais malheureusement moo ko def, parce que tey Maimouna Ndour Faye waxul benn yoon.
Moo ko def.
Non, mais moo ko def. Maimouna Ndour Faye, xam nga, génn na tontu Cheikh Bara Ndiaye, mais jusqu'à présent waxul ne amul passeport diplomatique, ce qui veut dire que am na ko. Bu ko amul woon, day porter plainte.
Est-ce que Cheikh Bara Ndiaye jàpp ni tamit mu nekk député moo tax muy
Te def ni woon sax Non, mais bu ko amul, mën na wax ne amuma ko, waxu ko.
Jàppoon ni am na ko avant régime Diomaye.
Xam nga, loolu mënoon na ko am, mais renouvellement bi moom sûrement ci régime Diomaye lañ ko def. Te ñun, te Cheikh Bara li mu wax dafa leer, def ni Diomaye jox na Maimouna Ndour Faye passeport diplomatique. Bu amul, Diomaye dafa war a weddi wala ay service de communication mu weddi. Loolu yomb na, mais bu ñu weddiwul rek, ça veut dire que lu am la, parce que waxal nañ leen fi lu ko gën a ndaw ñu génne weddi. Bu ko waxee Cheikh Bara Ndiaye, man li mu wax lépp de A à Z, amu ci lenn loo xam ne maa ngi koy sikk sàkk, dama koo gëm à 100%.
Jàppoon ni mu ngi ci risque, muy def ay risque di wax loo xam te ni mën na ko coûter cher.
Coûter cher maanaam?
Sénégal avertir na ko su sortie yi muy def.
Nous sommes dans un pays démocratique. Réew mi dañoo permettre képp ku bëgg a wax li nga war a wax. Dafa am ay règles ak ay règlements yu ko organiser, ni la waxal, nga am droit dal ci kaw président ni mu la neexee. L'essentiel mooy bul génn règle yooyu. Donc ku koy def nag, ñu foog ne yaa ngi ci risque. Ñun moom, Pastef bi ñu juddoo ba tey, ci risque lañ mës a dox, donc loolu du suñu problème.
Am na solo, Sora. Émission bi nag, xam naa li ci des bëriwul. Comme nekk nii sax, dafa mel ni romb nañ minutes yi nga xamante ni moom la ñu waxoon. Mais Sora, damay ñëw di tëjee sax benn dernière question boo xamante ni moom laa koy tëjee. Nga nekk jeune, nekk ci département bi, di yëngu ci wàllu entrepreneuriat, ban message ngay lancé sa mbokk xale jeunes yi nga xamante ni mën naa ne liggéey rek lañu gëm, ñu gis na nga nekk jàmbaare fii?
Waaw, loolu moom damay sawar wax ci pour wax ak jeunes yi pour que ñu lancer wu ci entrepreneuriat. Mais entrepreneuriat aussi nekkul pour koo xam ne da ngay yàkkamti. Il faut que nga jël sa temps, tabax ko benn par benn. Donc ñi nga xam ne amuñu tey chance su continuer seen étude ba àgg fi ñu fi mën a àgg, wala ñu mën a nekk ay fonctionnaire de l'État wala genre yooyu, man dama leen di encourager ci entrepreneuriat, ci li nga xam ne moom lañ mën a def. Mais di leen jox ay conseils. Conseils yi ma leen di jox mooy ñoo xam ne c'est pas facile, nekkul loo xam ne day xëy tey sotti suba. Mën nga gis ku yor place am, nga foog ni dafa xëy rek am place. Déedéet, boo xëyee xëy rek am place sax, day xëy xëy rek tëj, parce que dafa am foo war a jaar taaba taaba, nangoo compter benn par benn ba àgg fi nga war a àgg. Donc li may wax, liggéey, kenn ku nekk ak si milieu bi nga mënti nekk ngay entreprendre, nga xam ne entrepreneur dafa am ay qualité yi mu war a àndal, mooy patience, mooy nga am fit, li nga bëgg a def nga mën cee dem, mais nga am aussi nga teg ay calcul yoo xam lépp looy def di nga ñeme jël risque qu'il faut pour nga dem ci bi nga mën a dem. Donc loolu aussi ñu ngi koy laaj, ñu ngi koy conseiller ñëpp ñi nga xam ne ay jeunes entrepreneurs lañ, pour que ñu gën see bàyyi xel, ñoo xam ne entrepreneur c'est pas facile, mais c'est quelque chose boo xam ne boo ci nekkee nga gëm ko benn par benn, incha Allah rabbi di nga ci àgg fi nga bëgg a àgg.
Am na solo, am na solo, Sora. Dañuy jox sa dernier mot rek balaa ñuy tëj, ñu jaaree fa tëj émission bi. Daanaka lépp lu fi xewoon rek, peut-être tënk nga ko. Beneen yoon incha Allah ñu gën ko yaatal.
Xanaa di leen jaajëfal si plateforme yi nga xam ne si ngeen ñuy seetaane. Buzz Actu 221 ak suñu Média 24, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci interview bi, di leen ñaanal seen chaîne yi aussi dem ba àgg ci chaîne yu mag yi ñuy dégg, incha Allahu rabbi. Di leen jox dig daje incha Allah beneen yoon ci beneen émission.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.